الباقي من الأمراض وكب من أنكر باحترادي. براني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره سكر الذين سربوا من حسبه وللجنان قربوا. حسن حياة لا ترى لخيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وسول لي يكون ذا انقياد. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تناسه ولا سماتة. آتاني الباقي الكتاب الأحسما ولا ألاقي كل من تعسما. حني جسا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسال خالدا. نفعني بالمصطفى المصطفى عليه تسليماه النفع الأنفع. دها خلامي إلى سكور من سخر للخلق بقائي ساما. ربي يا مالكي خليلي والأبيب وخدمها عني يداهي الطبيب. برأني من كل عيب ومرض وقاد للصحة في كل غرض. بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلى الذي أبوابه لن ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأسن وجنتي. ينقاد مني سلام عن سلام لو بآله وأفضل ملا. رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى. سنت له أبكار أمداه لدى من جهل سأني وصف الخلدا. قلبي سفى بكون ربي خلي إبي ولي جعل كسرا كلي. وجهلي حلاوة الدارين وفيهما جعلني جارين. نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى. فرحت بالله الكريم والرسول ويسبه وغصت منه خير رسول. ربه امتداه من به الباقي دفع أسن توجه إلي.
Li am solo nañ ko teg seen loxo.
Waaw.
Waaw, li am solo ci jumaa ji nañ ko teg seen loxo, ngeen seet nu mu gënee.
Waaw.
Ñu doxale ko. Ah, bi ma ko waxee it ma wax ko Cheikh Abdou mu ñëw ci yéen. Ah, liggéey bi tubaarkàlla mucc na ayib. Waaw, ndax dafa mel ni ni mu organisé woo néew na sax ubbi jumaa ju ne organisé woo. Te loolu seen liggéey la. Waaw, ah, yéen nag la ngeen di saytu ca barab bi, di ko saytu ci jumaa ji, mooy li ëpp doole ci jumaa ji, ci dëkk bi. Kon daal yàlla na leen ci yàlla may ndam rek. Waaw, ba dara du ci yëngu rek. Waaw, ñun nag ñoo ngi fi nekkal leen fi. Xam leen ni dara jógewu fi, li fi nekkoon ba tey moo fi ne rek. Waaw, lu ngeen yittewoo ak ñun lu ñu li yittewoo rek benn yitte bi la. Waaw, waxuma mbokk gi nag. Waaw, mbokk gi moom jël.
Di feddali suñ diggante ak sëñ Daam ci moom, ndax sëñ Daam dafa nekkoon suñu kilifa ci fànn yëpp, yiiroon ñu lool, aaroon ñu lool, taxaw woon ñu lool, féete ñu fépp. Lépp luñ mas a nekk lu nekk ànd na ko ak ñun, mos ñu tànqam li ci dara ba yàlla ñëw ci coobaram tey jii. Li ñuy seere ci moom nag mooy nit ku baax la woon, ku amoon diine la woon, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la woon, ku doyloo woon Sëriñ Tuubaa la woon, ku bàyyi woon xel Sëriñ Tuubaa la woon, waaye ku bàyyi woon xel itam barab bee ñu nekk muy jumaa ji, te bàyyi woon xel ña fa nekk, daan leen fuglu waxtu wu nekk, am seetlu lool sax ci yëf ci liggéey bi.
Waxtu yu julli yeeg waxtu yi yëpp da ko daan toppatoo. Kooku nag bu fi bàyyi ko mënuñoo def lu may ñëw feddali la nga xam ne moo doxoon suñu digganteeg moom. Seere yi taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawoon na ko, xëy na digganteem ak boromam ak digganteem ak Sëriñ Tuubaa taxoon moo di ko def, waaye nag ginnaaw xam nañ ko ci moom itam sañu ñoo nëbbu seere yi, ndax nëbbu seere moom la ci suñu borom wax bëgguñu caa bokk. Kon nag ñu ngi koy feddali bu baax, di feddali ko lir googu itam ci njabootam gépp, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil mi, di ko wax ne noonu taalibe Sëriñ Tuubaa rek lañu, yoo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy suñu yitte. Te Sëriñ Tuubaa it amuñu ci xejj, amuñu ci seen. Sëriñ Tuubaa ci boppam lañ bëgg, mooy suñu yitte, mooy suñu lépp. Te fu nekk itam ci njabootam gi lañ koy xeñtu, ndax lu baax moom ku ko bëgg da nga koy wut ci fu ne ak ci ku ne ak ci lu ne. Lépp Sëriñ Tuubaa nag, fu ne Sëriñ Tuubaa ak ku ne Sëriñ Tuubaa lu baax nga fa. Loolu moo tax dañ ko fas yéene di wut ci ñëpp. Tax na nag ñu ngi feddali lépp, parce que yéene ànd ak yoon ni ñu ko àndee woon ak Sëriñ Daam, di ñaanit nga nangul na ko incha allah, te bu ñu ñooru ci dara, lépp luy sa yitte joo xam ne jàpp nga ne suñuy taxawaay war na caa man, ni nga ko waxee léegi, ni ko Sëriñ Daam defe woon ci jumaa ji, leneen lu mu mën doon itam boo nu ko santee noonee ñu ko defee woon Sëriñ Daam lañ koy defee, ndax xammee wuñ leen. Sëriñ Tuubaa rek la ñuy xool ci yéen ñëpp. Ñu ngi sant baax, di jégalu ci kàddu fii rek baax a baax. Waaw, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf. Waaw, moom nag, moom mii nag.
Waaw.
Li may njëkk a tàmbalee mooy doxale naa suma digganteeg yéen. Moom mii doxale naa ko fi lépp loo xam ne.
Sëñ Fallou nee na doxale na diggante daayira Muxaddamatul Xidma yi yor jumaa ji ak liggéey bu bari ci dëkk bi. Ñu leeral léegi seen diggante ak sëñ Daam, def ci seere yu am solo, ni mu jàppe woon daayira bi, ni mu ko uufee woon, ni mu ko daan taxaw. Sëñ Fallou mii tey jii nag di Cheikh Ibrahim nee na doxale na diggante mbooloom daayira Muxaddamatul Xidma ak sëñ Mahmoudan rakkam ju baax.
Voilà.
Sawar ci bot.
Sëñ Mahmoudan nee na sawar na ci lool, nangu na ko te sawar na ci.
Jërëjëf, jëlal kàddu gi.
Nee na itam na sëñ Mahmoudan jël kàddu def ay seere ci waajurum ci magam ji fi jóge di sëñ Daam Abdourahmane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbokk yi fi daje yëpp, di ci jiital sunu kilifa gi di Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne diggam ak sëñ Daam ko ne xam na ko, ñu fekk ko fi démb, fekkaat ko fi tey, xam seen diggante. Di siyaare ñi fi daje ñëpp, di siyaare ci jëmm ji nga xam ne moo fi bàyyi ko, li Cheikh Abdou Lahad Bousso mi seede ci moom, ñoom waa Muxaddamatul Xidma, loolu mooy li nekk ci sëñ Daam. Seere nag ba ca gën na ko mbokk wax, te yéen ñii tey bu ngeen gisee sëñ Daam bëgg gi sëñ Tuubaa ak fonk gi sëñ Tuubaa, Yàlla def moo waral lii ngeen seq ko moom. Yàlla defit mu doon jëmm joo xam ne dara itteelu ko dul Seexul Xadim. Sang yu tedd yi di Cheikh Ahmadou Rafahi ak sëñ Saliou mu sëñ Murtada ak sëñ Sidi, sëñ Saliou nuyoo na léegi, ak sëñ Sidi mu sëñ Abdou Khadir ñi, ñun ñëpp noo bokk taxawaay bu ñu fiy def, ndax suñu digganteeg moom ci jàpp gum nu jàppoon ak nawlante gum nawlante woon ak ñun, donte lim nuy ëpp ëppi at, kenn ku ci nekk daa am fu mu la tegoon. Ma rawate ca man nag, ndax diggam ak Cheikh Abdou Lahad, Yàlla dafa def diggam ak Cheikh Abdou Lahad sori woon lool, ñu seqoon lu baree bari. Cheikh Abdou Lahad doyloo woon ko tam ci wàll yëpp. Gis nañ ba tey mu di ko jël si ci otoom, ñoom ñaar képp ñuy ànd. Lu baree bari itam daaw ko umpanteeg moom. Benn rek laa ciy jëkk a wax. Bi sëñ bi nekkee xalif, ñu dend ay kër, mbedd mi dox seen diggante, jalu suuf boobu newoon ci kër gi bi ñuy tabax bâtiment yi féete ginnaaw, Cheikh Abdou Lahad dafa daan ñëw di ko woolu, ñu bokk di waxtaan. Ba mu ko jëkk a wax mooy lan nga jàpp ni moo nekk ci xeli taalibe yi jamono yi ñu toll, di seen bëgg-bëgg bi leen gën a ñor. Mu ne ko xanaa kërug sëñ Touba fii ci Touba, mu ne ko ak fépp. Loolee ci làmmiñu suñu daam la jëkk a bàyyeekoo, ak yeneen yoo xam ni ko fi baxli umuri ma la yóbbee duñ ko sañ a leeral. Saxalaloon na ko tam ni ko weeru koor wu ne sama ndogul bopp li dee ma ko toggal di ma ko andil, musta manqué ba nim noppee gis Cheikh Abdou Lahad. Ñu seq lu baree bari loo xam ni ñëpp teg na ci bët. Doon koo xam ne tam bi muy wuutu Cheikh Ibrahima ay atam bëriwut, waaye pëstéefu mag ña la yor ak gëmam sëñ Touba. Ndax tey boo xoolee njabooti boppam yi, njabooti sëñ Touba yi nga xam ni nit ñi ràññewuñ leen bu baax sax, ku ci ne sàkkal na law tur ci biir këram tudde la ko ngir bañ turu sëñ Touba wooyoo fay.
Loolu mbokk mu ne mën na ko seede ci sëñ Daam. Kenn ku ne lam jëflanteeg yow da ngay yaakaar ni sa digg ak sëñ Daam menum yow rek la, te fekk na seq na ko ñëpp. Cheikh Modou Fadal mii nag Yàlla teg ko fi tey mu doon rakkam, doon koo xam ne itam daf ko ne woon dann rek, musta amuk bëgg, musta amum xëy, musta amum ngont, léppam da koo jeexal ci moom ba Yàlla teg ko fi bis ni ki tey jii mu wuutu Cheikh Ibrahim di sunu kilifa nun ñëpp. Liñ koy ñaanal Yàlla ci barkeb Cheikhul Khadim mooy yan bi woyof ci moom, te Yàlla bàyyi ko fi ba nisër yi nga xam ni sëñ Daam niseroon na ko fas ko yéene àggale lépp, Cheikh Modou Fadal def ko te ànd ko njaboot gépp ci barkeb sëñ Touba. Noonu nag ak njaboot gépp fas nañ yéene loo nekk nu nekk ci ak yow. Loolu moom fii lañ koy waxee, ndax ci say jikko yu rafet ak sa pëstéef ak tam fi nga nu teg noonu njaboot gépp. Kon ñu ngi koy siyaar ñëpp bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li jaara bi tawhiidi rabbi al ahad musjaada lii bi xul huwa allahu ahad lahu midaadi wa xilaami fi lhidaa wa abadan lastu ulaaqi man adaa sullu lasi yubaarisu llaa aljalil sullu salilin fawqahu kullu salil yaa man yaraa xayra ilaahi rabba wa xayra afdalil wara muhibba nasa min sadrika rabbi nuura kun bil muniiri taaliban muniira linnuuri xad wajjahtu inda sulumaat madhan kafaani alhida wa sadamaat madu rasulillahi sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu.
Jërëjëf. Kon gannaaw sëñ Mbaye Tine a ngi fi, xam naa ni Mbaye Tine waa dañ koy jox rek mu nuyoole délégation bi ànd ak sëñ Abibou. Sëñ Abibou moom Cheikh Momad Fadal fekk na fi itam ki nga xam ne mooy loxo ndeyjooram ci liggéey bi di sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Abibullah moom sëñ Mbacke Kajoor. Waaye sëñ Abibou it fekk na fi doomam son excellence sëñ Cheikhouna Mbacke, moom it ànd naag doomam itam sëñ Mamor, ku nekk xam taxawaayam moom it ci Touba ca kanam. Li ci des yëpp incha allah sëñ Mbaye dana ko leeral balaa sëñ bi di yëkkati ay kàddoom.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makkin wa ala alihi wa sahbihi sawiridan wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mamadou Fadal, waa Touba ca kanam Nooru Daara ni ñu ngi lay ziyaare. Bu ñu nee waa Touba ca kanam nag day tàmbalee ci Cheikh Mamadou Muntaxa, ndax mooy jëwriñu liggéey bi, waaye ak ndawam yi nga xam ne ñoom la yebal ñu wuutu ko ci tool yi, jiital ci Alaaji Sëriñ Tàkko moom Sëriñ Fallou di ambassadeur Touba ca kanam, waaye itam Sëriñ Abibulahi Mbàkke Ibnu Cheikh Mamadou Fadal mi toog doon jëwriñu liggéey bi, Sëriñ Abdoulaat Mbàkke moom Sëriñ Abib mi toog doon jëwriñu Sëriñ Abdoulaat, sëriñ bi feddliwaat ko dénkaat ko ko, waaye Sëriñ Cheikh Mbàkke Omar doon kenn ci kilifa yi nga xam ne liggéey bi bi ñu tàmbalee ba léegi taxawaayam ñëpp ràññee nañ ko, mi ngi ànd ak ñun ci délégation bi. Sëriñ Cheikhouna Mbacke Dioli moom it doon kenn ci mag ñi nga xam ne liggéey bi pas-pas bi ndaw ñi am rek la am, donte kàttanam néew na, moom it mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Sëriñ Mamor Mbacke moom Sëriñ Mour Boussa Dieng di président exécutif bu Touba ca kanam, dox diggante sëriñ bi ak nun dongo yi ci liggéey bi. Sëriñ Baara Mbacke Xelkom moom it jiite lépp lu jëm ci yaatal liggéey bi, moom it mi ngi ànd ci délégation bi. Sëriñ Abdou Fatah Guèye premier vice président, sëriñ Baye Sëriñ Lay deuxième vice président, sëriñ Mame Thierno Ndiaye président commission réalisation bi nga xam ne sëñ Cheikh Abdou mii def na ci liggéey bu mucc ayib, moom it mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Modou Dieng jiite li nga xam ne moo jëm ci wàllu assainissement, waaye itam sëriñ Mamadou Fallou Ndiaye yore commission bu environnement, moom it mi ngi ànd ak ñun. Sëriñ Cheikh Amar président commission communication mi ngi ànd ak ñun, ak waa administration bu Touba ci kanam gépp. Mën nañu jàpp ne commission yi benn bu ci nekk am nañu ko fa teewal, ñu ñëw fekk siwaat nag kenn ci biir liggéey bi, lajnatul ilmiya wa saqafiya bi nga xam ne mooy commission scientifique et culturelle. Sëriñ Salih Jaxate moom sëñ As moom mi ngi teew Teewaale mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi yëpp. Sëriñ Cheikh Fall Khady Guèye, Sëriñ Cheikh Fall Guèye moom it mi ngi teew. Nu fekkaat fi suñu mbokku taalibe yoo xam ne ñoom it ñooy Touba ca kanam, ku mel ni Sëriñ Jili Ñang ak Sëriñ Cheikh Mbacke Samb, ñu bokk liggéey bi ci yaatal liggéeyu sëriñ bi, ànd ko ak mbokku taalibe yëpp. Waaye nu ak soxna yi, ku mel ni soxna Bintu Mbacke, moom mi ngi teew, moo jiite soxna yi Touba ci kanam yëpp. Soxna Maam Awa Touré moom sëñ Abdou Khadr, moom it di jàmbaar lool ci liggéey bi. Soxna Fadja moom sëñ Abibu, soxna Ndey Diop Janatu mi nga xam ne moom moo jiite soxna yi, ak soxna Bintu Sarr jaamu Sëriñ Touba jam-jamaat Touba ca kanam. Mamadou Moustapha Mbaye doon kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom it dañoo yor liggéey bi. Sëriñ Alaaj Diop massification, soxna Maam Fatou Mbaye moom sëriñ Abibu imam, moom it di bàyyi moom sëriñ Abibu Mbàkke moom sëriñ Fàllu doon bàyyi faalam. Waaye itam sëriñ Balla Mbodj bokk ci commissaire au compte yu Touba ci kanam yi. Sëriñ Modou Bousso Ba yore logistique, sëñ Mourtala Seck ci wàllu secrétariat bi. Mën nañu jàpp rek ne fukki commission juróom-ñeent yu Touba ci kanam yi mu am, benn bu ci ne am na ñu ko teewal ci jotaay bi ñu teew. Sëriñ Bara Mbacke Xelkom ma dellusiwaat ci moom, moo yore wàllu yàkkal gi ak yaatal gi. Nu fekk siwaat fi nag kenn ci Touba ci kanam, muy sëñ Cheikh Abdou Mbacke moom sëriñ Dame Atta, nga xam ne liggéey bii di Touba ci kanam def na ci loo xam ne ñëpp maase nañ xam ko ci taxawaay bu mat sëkk, ci pas-pas, ci yéene, ci fulla, ci dëggu, ci maandu ak dox ci ni ñu war a doxee. Ba commission bi di massification ak communication moo ko njëkkoon a jiite. Ginnaaw bi ñu yaatal ko mu dem ci sëñ Mamoun, yàlla na ko yàlla yërëm, ñu yaatalaat ko mu dem ci sëñ Maam Thierno Ndiaye, ba ci li nga xam ne mooy commission réalisation, mu def ci liggéey yu mucc ayib. Kon nu fekk ko fii ànd ak moom sëriñ Fallou ci teewaayu sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Abib mii di jëwriñu sëñ bi, ak sëriñ Abib Mbacke di indi sunub siyaare ci barab bii nga xam ne tey yaa fi toog toogee toogaayu sëriñ Dame Atta. Mu doon loo xam ne nag ci Touba ci kanam tawfeex sëriñ bi la. Kilifa yi nee nañu ci kër sëriñ Dame Atta la ñu toogoon Touba ca kanam waxtaan benn bisu ajuma. Lii di xalaat bi fa lañ ko nose, fa lañ ko tënkee, ñañ njëkk a dénk ay responsabilité ñëpp fa lañ leen ko dénkee, kenn ku nekk la nga doon ci liggéey bi foofee la tàmbalee woon. Ndaje mi njëkk a def fa lañ ko defee, mu barkeel nag lool lool lool. Tey ba yegg ci ba muy tàmbali néewoon na, tey comme directeur mi ngi ci 60 membre ak benn. Démb wala barki démb bi ñu def bilan bi, li ñu def tey ci liggéey boobu ëpp na 12 milliards. Fanweeri projet ak juróom-ñaar yoo xam ne yëpp suñu borom sottal na ko. Kon barkeeluk barab bi, ñaanuk sëriñ bi, taxawaayam ak njaboot gi feeñ na ci liggéey bi bu baax a baax. Bi nu ñëwee Mauritanie doon yaatal liggéey bi, sëñ Abibu mii sa kër nga ko dalal ak ñi mu àndaloon ñëpp, taxawaay ba mënu faa weesu ci rafet gi ak yaatal gi, sëñ Cheikh Abdou ànd kook ñun. Kon yow ni nga taxawoon Touba ci kanam fii ci biir dëkk bi, ngir yàlla gim sëñ Touba jàpp ne yéen a ko moom, biñ demee Mauritanie noonu ngeen def, jàpp ne sëñ Abibu mu ñëw seen rakk la, ngeen taxawu ko, taxawu njaboot ga ba pare jox leen ndigal ñu ànd ci ak ñun. Sëriñ bi nee na loolu mënuñu koo ñàkk a seede, waaye loolu yëpp ñu ngi ko ànd ak sëñ Cheikh Abdou. Tey nag ñu ñëw ci bis bi nga xam ne kilifa gi day lam bëggoon suñu borom defal na ko, liggéeyal na sëriñ Touba ba suñu borom dogal mu dellu ci boromam. Lii ñu mujj a def rek mooy barab bii nga xam ne bi ñu ko inauguré rek léegi jàpp naa ne yàggut lool, bokk na ci naal yim naaloon. Loolu mën nañoo gën a sant yàlla ci barkeelu ci loolu. Kon yàlla ko suñu borom teeru, yàlla ko suñu borom teral, yàlla ko suñu borom xare aljanna. Li mu naaloon bëgg koo def ngeen mottali ko. Kon lees ci kàddu yi dañ ko jox sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Abibu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëw
Bismillah, sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, ni ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Habibu ak turu mboolem waa Touba ca kanam. Sëriñ Fàllu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sëriñ Moustapha Ndiaté me, di ko siyaare moom itam, di yëkkati kàddu rek ci turu Sëriñ Habibu ak turu mboolem waa Touba ci kanam. Ni ko sëñ Mbay Ten lime délégation bi moom jéewut baamu, Touba ci kanam gépp mën nañoo wax ne ñëw nañ. Soxna yi, soxna Bintum sëñ Habibu mi nga xam ne moo leen jiite ak soxna yi ma àndal yëpp. Li tax nag mi mu demee nii, mbir mi day sunu mbir noonu waa Touba ci kanam, ndax kat sëñ Daam Abdourahmane Lo mi wàcc tey day kenn ci kenn yoon wi, Kenn la ci kenn yoon wi, waaye kenn la itam ci kenn yu Touba ca kanam. Loolu la Yàlla dogal. Ndax Touba ca kanam ni ñu ko waxee, xalaat bi ba mu jugee ci sëñ Mouhamadou Fallou Ndiaye mi mu ubbi groupe WhatsApp dugal ci mbooloo, dañoo wéy dëgg di wax. Sëñ Cheikh Abdou mi nekkoon ci groupe ba waaye doon ci jàmbaar lool, dugg fa ay yoon di wax ne nañ bàyyi wax ji te jéem a jëf. Ci loolu ci lees xalaate ba ne waras nañ ma ne daje mbooloo mi daje di wax nag ñu ci bari mosuñoo gisante, kon war na noo daje nag jéem a jëmmal dara. Ndaje moomu ñu ngi ko njëkk a defee kër sëñ Daam Abdourahmane Gee ci jumaa ji, kër sëñ Ibra goog yi, ci Cheikh Abdou mi woote ko. Kon dañooy wax ne Touba ca kanam foofa la sosoo, fa lañ ko taxawale, tudde ko association, fa lañ ko séddalee bànqaas yi, kenn ku ne la nga ci yor ñu jox la ko. Ba ni sëriñ Habib mii ñëwee, sëñ Touba dugal ko ci, mu yëkkati xalaatu 2 millions bi, ñëpp ànd ko ak moom. Kon Touba ca kanam foofa la sosoo, kër sëñ Ibrahima googi la sosoo, ci njàmbaaru Cheikh Abdou, waaye ci ndigalul sëriñ Daam Abdourahmane, ndax kër gi kenn sëñu faa def lu du ndigalam. Kon tey bu Yàlla dogalee lii, dañuy gëm ne lii daa wàcc ci kaw yoon wi, waaye dafa wàcc ci kaw Touba ca kanam. Kon sëriñ Fallu, sëriñ Habib ak mbooloo mi ñu ngi la koy siyaare bu baax, di la ñaanal jotaay bii nga ko toogee Yàlla na nga ci yàgg lool, te lépp loo ci yéenee liggéeyal sa waajur bu baax wa, yéen ko liggéeyal sa maam nga def ko. Ndax kat wax dëgg Yàlla liggéey bi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye di leen sant ndax sëñ Daam Abdourahmane ni ma ko waxee bokk na ci kilifa yi ci njëkk yëkkati kàddu soññi ci ay taalibeem. Keroog ba ñu fa demee yoon ba ñu fa njëkk a dem, Cheikh Abdou mi la jox ndigal mu yëkkati woote ne képp ku aju ci sëñ Ibrahima na nga bokk ci Touba ca kanam. Bañ fa delluwaatee ànd sëñ Abibu yi noonu la defaat. Liggéey bu ñu mas a liggéey itam yëkkati na addiyam joxe ne nañ ko ko ci defal. Kon loolu mënee su ko weesu. Kon sëñ Daam Abdourahmane bokk na ci ñi gën a jëmmal liggéey bi, bokk na ci gën a taxawu liggéey bi. Loolu ñu leen koy seere.
Boo laa bëggoon
Waaw, opération defar yoon bi moo ci njëkk joxe 1 million.
a moo ci listixaaroon,
Te am na itam lu mu ca waxoon sëñ bi léegi loolu.
Maa jiw dama ci listixaar boobu keroog. Cheikh Abdou daa ñëw indi ma million ne ma sëñ daa moo ko jox.
Waaw.
Ma di ko tooñ, ma di ko tooñ ne ko million bi dama wutal bi ñaar ndox ma xooj ko ci sangoo ko la sëñ daa bu joxe million moom. Waaye nag fii maa ngi xool mbirum Cheikh Ibra toogu jotaayu Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf de, waaye maa xool mbirum ci liggéey bii. At moomu ci digg choléra bi la 2020, 8 août ba 8 septembre, Touba Ca Kanam am na ci loo xam ne musu ko am ci àdduna. 1 milliard 500 millions dugg na ci weer woowu. Loolu kon ma mënu ko ñàkk seere, te loolu xewoon na ca bis boobee. Waaw, loolu laa bëgg a seere.
Jërëjëf. Waaw, kon loolu sëñ bi waxee doy na ci njàmbaaru sëñ Daam, doy na ci ab taxawaayam, doy na ci ak jàppam. Waaye Cheikh Abdou mi itam bokk ci jàmbaar yi ci gën a jàmbaar ci Touba Ca Kanam, ni ko sëñ Mbaye Tine mi lime waxee, bañ koy tàmbalee sos ko ci kawam la ca tàmbali engagé wu ca. Ñu dénkoon ko booba communication ak massification dañ ko boole woon sax, booba benn la woon, moo ñaar yëpp mu yoroon ko di ko doxal. Ginnaaw bi lañ ko jox massification sëñ Bara, communication bi dem ci sëñ Moussa Mbaye ñoom. Waaye ku ci ba ñu jox ko réalisation liggéey na fa liggéey boo xam ne ñëpp mën nañ koo seere. Kon ñu ngi lay seereel ak njàmbaaram ak taxawaayam ak pëstéefam ci liggéey bi. Kon su lu mel ni amee tey Touba Ca Kanam dañuy gëm ne ñoom ñoo ñàkk. Dañoo gëm ne itam lépp lu ñu fiy def noonu ñoo fi war a jiitu, ñoo fi war a njëkk, ñoo fi war a mujj, ñoo fi war a taxaw taxawaay yëpp. Yow itam sëñ Fallou ñu di la sant bu baax, di la gërëm ci Mauritanie googu ba fi sëñ bi bu ñëwee ànd ak mbooloo mi, noonu yi ko sëñ Mbaye Tine waxee, sa kër nga joxe ñu dal fa, nga soññ mboolem taalibe yëpp, koo xam rek wax nga ko ko, boole tamit di yëkkati sa alal di def ci liggéey bi, waxtu wu ne itam yaa ngi ciy soññee di ci jox ay xalaat yu rafet. Kon yow itam ñu ngi lay sant ci Touba Ca Kanam bu baax te di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te may la ak wér. Sëñ Abdourahmane nag ku xel dal ci moom la, ku yaakaar dëgër ci moom la, ndax ku ko xam miin ko da nga xam ci moom ak bëgg lu baax ak bëgg Sëriñ Tuubaa goo xam ne moom yëmut fenn. Man daanaa wax toog ak ay jataayam, waaye ku bëgg Sëriñ Tuubaa, te damay wax ne sëñ Daam dafa am ay tawfeex yu bari yu daje ci moom. Man sëñ Daam mosuma koo fekk mu toog yor loxoy neen, day yor jukki alxuraan di jàng wala xasida wala mu yor kurus di yor. Loolu moom kenn mosu ko, kenn ku ko miin lu ko waaye miin miin doo ko fekk ci loxoy neen. Am na xaas itam dëkk ak Sëñ Tuubaa lu toll ne li mu dëkk ak Sëñ Tuubaa 70 at ak nangam yoo xam ne génnew ko dëkk bi ci lu mënta ñàkk dikk, loolu ñu ko am xaas ji bëri bi te sëñ Daam Yàlla defal na ko, muqiim la woon ci dëkk bi, moo xam ne moom dëkk Tuubaa la mas a dëkk, mas a dëkk feneen. Suñ borom it daf ubbi ko ci yoon wi, lépp yoon wi xam na ko, lu mu la ciy wax lu wér lay doon te du ci fàtte dara. Ko moom dafa mel ne ak këg lu sëñ Bassirou Abdou Khadre di wax sànq ne damaa wax ne sëñ Daam ak këg gu lakk la ci yoon wi, léegi la ko wax fii njëkk ngi loolu mooy li ci am. Sëñ Daam koo xamoon xam-xamam ak itteem ci yoon wi, danga bu demee da nga xam loolu. Waaye alhamdulilah rabbil aalamiina, ndax liggéey na fi liggéey bu rafet te loolu rek moo am solo. Addina kenn du fi sax, suñ borom dimbali na ko gàttutu fan, am na lislaam, am na taalibe, am na njaboot. Kon li ci des mooy àjjana te dana ko am incha allah. Rafet nañ ci njort ndax liggéeyal na ko sëñ Tuubaa, xelit dal na ci Ci bis bi mu wàcc, xelit dal na ci way ci weer wi mu wàcc di rajab, xel itam dal na ci wetu way juróom wee ñu ko def ak guddi gi mu wàcc, loolu ak nangami fan yi ci weer wi, yooyu
Ak nangami fan yi ci 17 la, 17 la julli juróom ci 17 ak juróom-ñaar. Waaw, loolu lépp.
yëpp nag boo ko boolee kon da ngay gën a am xam ne ku am tawfeex la, ku am tawfeex la. Li mu wuutu way juróom it ñu ko wuutu seen way juróom bëriwul, 70 at toog na ko xilaafa Sëñ Ibrahima. Kon moom suñ borom dimbali na ko, defal na ko ay tawfeex. Tawfeex yooyu ñun ñëpp Yàlla nañu ci Yàlla suñu borom yaatal, dugal nu ci barke Sëñ Tuubaa, nangul ko ab liggéeyam, taxawal ko kanamam, taxawal ko gannaawam. Njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla na leen suñu borom teg ci ñoom loxo, Yàlla na leen suñu borom taxaw ba lépp lu seen wayjur naaloon te ak matutoon, donte lu loola moom du bari, ñu àggale ko, waaye ñoom it nañ am seen naali bopp te def ko nañ ko bëgg. Sëñ Fallu yooyu ñi ngi la koy ñaanal, di sàkku itam nga ñaanal mbooloom Touba ci kanam, ñaanal sëñ Abib mi ci bopp bi ak ñi ñu ko àndal ñëpp, nga xam ne daal pas-pas bañ la waxoon boobee ñu ñëw Mauritanie wax la ko bañ la fekkee Mbàkke, pas-pas boobu ba tey moo fi nekk, mooy li ñu fas yéene mooy liggéeyal sëñ Touba. Sa kilifa gu baax gi wàcc noonu yi mu ci jàppe woon, alhamdulilah ba yéen a ko àndoon, ndax naka jekk yaa ngi ci doon jàpp. Kon njaboot gi itam naka jekk foofu lañ ci mas a taxaw. Kon daal ñi ngi lay sant di la ko siyaare, di siyaare sëñ Moustapha Ndiaté mais moom it sëñ Moustapha ñi ngi lay siyaare sëñ Daam, ndax yow itam ci wetam wetu way juróom mu jigéen yaay nijaayam, ndax yaa soxna Atta mii way juróom yéen a bokk benn baay. Ba noppi nag mu nga doonoon kenn ci moom koo xam ne ku xam sëñ Daam rek xam na la, seenug jaxasoo àggu fu ne, waaye daa mel ne weesu ngeen sax nit akub jarbaatam, xarit yu gu dëgg gu yàgg goo xam ne ku leen xam yéen ñaar la xamandoo, ku leen xam it yéen ñaar la mas a xam ci lépp. Kon yow itam sëñ Moustapha ñu ngi la koy siyaare bu baax ci tuur sëñ Abib ak tuur Touba ci kanam, di ko siyaare mboolem njaboot gépp, di ñaanal mboolem njaboot gépp suñu borom taxawu leen, taxawal ko kanamam ak gannaawam, lépp loo xamante ne yéene woon na ko naal ko màggale ko ci barke sëñ Touba, te yéene suñu borom yàggal leen fi, may leen ak wér ba li waaw ba lii itam sëñ Fallou li sëñ waaw Yàlla wéttali la, alhamdulilah. Sëñ Fallou nee na ko wéetu ma ndax yow. Kon alhamdulilah bi alamin. Dafa mel ne kon kàddu yi nu tënk ko sëñ bi, ndax li ci xol yi moom buñ fi toogoon di wax ba suba aw laam yi mënu koo tudd, ndax sëñ Daam dafa fees dell suñu xol, ndax ni mu demee woon ci yoon wi ak liggéey bii ni mu ci taxawee ak ni mu ci jàppe ak njabootam gi ni mu ci taxawee ak ni mu ci jàppe, moo tax buñ doon wax fii ba suba yi du jeex. Kon ñi ngi sant di yeesalaat njaal mi, di leen ko siyaare ci turu sëñ Abibu ak turu Touba ci kanam, di wax ne lii itam feeñal yéen rek la, teg ko ci sa loxo, feeñalu ko yéene, waaye lépp lu war ci bis bi rek Touba ci kanam la war te ñoo ko waroon a def. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Sëñ Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu nu sante sunu borom mi nu bind te taw feexelu nu Sëñ Tuubaa moo waral cant gi, ndax sama borom bind na ay jaam te boolewuleen nag kii mu bind ba noppi nag boole nag moom. Kon ak cant war na sunu diggante moom ci bind gi mu ñu bind, ak cant war na ci sunu diggante moom ci boole gi mu ñu boole sëriñ bi, ndax ku la boole Sëñ Tuubaa desee loo dara, te ku ànd ak Sëñ Tuubaa kon coobare sunu borom ba tax nga ànd ak moom. Noo ngi sant Yàlla ci coobare loolu. Di leen nuyu nag yéen ñii fi teew ñëpp, ci ñi jiite ak ñi topp ci ñoom, ak kuréel yi niñ toll. Ñu ngi leen nuyu turu sëriñ bi muy Sëriñ Fallu mi toog, di leen jaajëfal itam, di leen sargal, di leen sant, te di leen jaal sëñ Ndaam ni ngeen koy jaalee, ni ngeen ko jaalee mu jaal leen ko noonu. Ndax kenn ku ne ci yéen seq nga ak sëriñ Ndaam la war a tax bu génnee àddina ñu waaxu ba sa kër ñu jàll ko. Kon njaal mi ñu ngi leen koy delloo te ñaan sunu borom yeexal ko ci sunu diggante ci pay ëllëg. Xolam sedd na ci dikk gi ngeen fi dikk, sant na itam, dégg na li ngeen wax. Waaye na ngeen xam ne da ngeen wax ne bi ngeen koy sos tollu wutoon nii, waaye lépp lu jëm ci Sëñ Tuubaa day màgg lu jëm gannaaw. Ngeen xamit ne yéen ñii ko yor, kenn ku ne waajurum seq na ak sëriñ bi lu tax mu war a yor sëriñ bi dara. Kenn ku ne ci nu itam Sëñ Tuubaa defal na ko lu tax mu war a nangoo sonn ci moom. Kon jërë ngeen jëf bi ngeen xamee fi ngeen jëm te xam ki ngeen jëm ci moom, te ku jëm ci moom tey ak ëllëg sa dara du taxaw. Noo ngi sant Yàlla ci boole gi mu leen boole ci ngeen yëkkati baatu Tuubaa ca kanam, ndax lu dellu gannaaw
Ku ci sama borom defal tawfeex nga mën na jëm kanam, loolu lu sama borom di jagleel ab jaam la, waaye yombut. Li ngeen wax ci ab Cheikh Abdou mi dégg nañ ko, waaye noonu rek la war a mel. Surtout Ahmadou Ndumbe noonu la ma leen war ci kër Sëñ Tuubaa. Ndax menn mbokk mu jiitu Ahmadou Ndumbe ci sëñ bi amut, mu ko ci gën a yàgg amut, mu ko ci gën a nangoo liggéeyal amut. Bari nañu ñuy tagg tey ak di leen tudd te moo leen jaajante ci sëñ bi ñoom ñëpp. Kon su taxawee taxawaay boobu ci yéen, ak cant war na ci, ak ñaan war na ci, ngërëm war na ci. Waaye na ngeen xam nag ne jëmmi sëñ Abdou ji bi ngeen doon tudd warta mel ne noonu noonu, ndax Sëriñ Fallu muy waajuram di yaakaaram tey ak ëllëg di suñu yaakaar, ba sëñ bi toogee ak ñoom ci Ceyeen ñuy ñeenti nit, muy sëriñ Masamba mi bokk moom bàyyi, sëñ ma roqee mi di jërbaat ci moom, Cheikh Moustapha ak sëñ Fallu ñoom ñi di ay doom ci moom. Mu wax leen na leen lii ma yor kat doon magi kenn du ci tax a jëriñu, may nijaay kenn du ci tax a jot, may waajuru kenn du ci tax a jot. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom foofa. Sëriñ Fallilu am tawfeex ju toll ni sëñ bi ñëw njaare mu bind ko leetar def ci ay bayit ne ko njureel ga nga ma juróon te ma jaay ko jënd ko ak taalibe gi joxaat naa la ko addi. Ba ci ay waxam sax day wax ne du ma doom ju bëgg a doon baayam ndax amatuma ko, du ma taalibe bëgg a seex ndax am damaa jaay taalibe ga moomatuma ko, dama ko joxe addi. Damaa ne ci biir sëñ bi rek, ne ci biir sëñ bi nag moo ko tax a toll nii mu toll, ni sëñ Fall toll ci nit ñi, ne gi mu ne ci biir sëñ bi moo ko tax a toll nii mu toll. Kon su doomam jógee di wur ngërëmam ak xeeñtu ay tànkam tax mu ànd ak yéen ci lii def ci taxawaay bi mu ci def, mu ne su lu ñaanal ko sama borom musal ko balam ci yéene te yéene nu ko sama borom boole na ko jox nu ñëpp. Diggante sëriñ Ibrahima Mbàkke nag mi wàjjuru kii toog ak sëriñ Falilu diggante la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Seen diggante Yeesu fenn, sëñ Ibra taalibe sëñ Fallu bu topp ci gannaaw lu mu jàpp ne bu ko defee mu neex sëñ Fallu mu def ko. Ba fii ñu def sor bu mag bi fii la toog guddi te waxtaan ci sëñ Tuubaa ne lii gën a yéeme jumaa ji fii lañ koy teg. Kon su ak njabootam taqee ci yéen ngeen ànd liggéeyal sëñ bi, ci lañ war a nekk, lañ war a lañ ne. Tudd leen fi kenn ku duwut sëñ Tuubaa dara, ku ngeen tudd ko ne rek am na lu mu seq ak sëñ bi. Li ak bokk di may ci sëñ bi seq nañ ko moom, li jaayee sa bopp di jënd ak njureel ak bokk jënd ko ci sëñ bi am nañ ko ci ñoom. Ndax sëñ bi yaar rek tax a jëriñ ci moom, di mbokk mu yërëm la dimbali la, wala la nga bokk moom nga jaay ko jënd ko taalibe mu defar la. Yaar yooyu rek mooy tax a jëriñ ci sëñ bi. Yaar yooyu nag sama borom defal na leen ko. Kon nag noo ngi sant dikk gi, di leen gërëm, di ñaan soxna yi nga xam ne ñoo topp ci yéen te ànd ak yéen di liggéey liggéey bi. Fenn fu nit mën a taxawee di liggéey te jigéen ju baax taxawut sa pegg amul. La ko tàmbalee sallallahu alayhi wasallam ba fii ñu toog, ku fi ma si yëkki dara di wut lu baax, jigéen ju baax tegg ni sa pegg di wut la jàppale la ci la ngay wut. Kon loola tàmbalee ca Xadija ba ku fi ne di wut lu baax ak di ko am, ku la ko may jigéen la ko may. Lu góor baax baax mënut a joxe lim yor te jigéen sàkku ko ci moom. Kon ndokk bi ngeen jógee sol seen dàll ànd ak ñii di sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa ak di wut lu baax, na ngeen xam ne lu ne lu ngeen bëgg lu ne mën na leen fekk ci loolu. Te sama borom mi joxe li muy joxe ci góor la ko def, waaye jigéen a koy jële ci moom. Ndax jigéen yàlla ko jox tuuma, su doom ji baaxee dañuy wax liggéeyam ndeyama, su melee ñu ndeyama, te liy jag ak liy jagadi lépp ci coobare suñu borom rek laa ju. Kon ndokk bi ngeen xamee nag ne sàkk mooy taxaam ngeen ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ bi, noonu leen sant ci liggéey boobu, di leen ñaan la ngeen yéen si di ko wut ci sëñ bi, sama borom defal leen ko na ngeen ko bëgg. Sëriñ Abi bu jërëjëf, yaag bokk yi nga àndal. Sëriñ bi sant na la, gërëm na la, sant na mboolem ñi nga àndal. Di soññi Cheikh Abdou ci mu doolee taxaw ci seen pegg te doolee ànd ak yéen, ndax kenn mënut a defaru tey ëllëg te sëñ Tuubaa gërëmu la.
Ku bëgg sutura say da ngay nangul sëñ bi te def ko ni ko Yàlla def. Ku bëgg tawféexi ëllëg da ngay nangul sëñ bi te def ko ni ko Yàlla def. Mooy tax a am tey, mooy tax a am ëllëg. Te kat Sëñ Tuubaa na buur laquut. Sëñ Mor Ba, sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram, waaye ba mu demee ba sukkuraat ak si doo ko woo, wax ko li tawat ji ne mel ci moom, wax ko li ko sabab. Mu ne ko dama laa bëgg taxawuma fii ma jëm ba ma dajeeg dara lu ma ragal. Sëñ bi nangul ko. Mu ne ko dama lay dénk askanu Mbàkke ak sama njabootu bopp gii nga taxawu leen tey ëllëg. Sëñ bi nangul ko. Te sëñ bi wax na ne ba ma koy sant ma di ko defal mën naa ko jigéen wenn askan mu doon wone. Te booba nit a ñëw ci moom jóge fa mu dëkk am lu mu yoroon di ko jox kilifa, kilifa ga laaj ko li nga may jox loo jublu. Mu ne ko dama bëgg nga taxawu ma ëllëg ak samay bokk. Mu ne ko mënuma ko ndax xamuy sama ëllëg dara bay xam ci ëllëg kenn dara. Waaye dégg naa sëñ Bamba gi def nit ñi lu jëm ëllëg. Mu ñëw ci yéen ñu julli timis ba noppi ñu yéene ne sëñ bi ne buñ jullee génn ñëpp toog dafa bëgg a wax ak yéen. Bañ toogee sëñ bi nett li ko sëñ Mor Anta Sali wax daal di wax ne bi ma koy sant moo sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nag ci askanu Mbàkke ak boppam mën naa ko ci weneen askan mu doon wane. Ki tëliwul dara mooy sëñ Tuubaa, ki may nit ñi liñ bëgg mooy sëñ Tuubaa. Kon ndokk bi ngeen solee seen daal nag te jëm ci luy jëmee Tuubaa kanam. Tuubaa ku ko jëmee kanam jëm kanam. Yàlla na leen Yàlla sàmm te musal leen, te musal leen ci lépp luy doge te bàyyi leen fi ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaté, waaw jërëjëf.
Waaye bi
ñëwoon na bu yàgg.
Fii ci jotaay bi laa wax, dama ko waxoon. Waaye moom day kenn sëñ Daam.
Déet, moom kay moom kay.
Noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Fadil Ibnu Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo toogee ab jataayam tey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko lool te wéral ko. Mboolem lu mu yéene ci liggéeyal ko sëñ Tuubaa mu man ko te def ko ci nam gëne. Mottali naali Cheikh Ibrahim, mottali naali Cheikh sëñ Ndaam mi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Sëñ Fallou nee na mi ngi leen di sant yéen waa Touba ca kanam te di leen gërëm, di ko jaarale sëñ Abib mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak sëñ Abdou Lahad ak soxna Bintu mee nga xam ne moo ne ci bopp soxna yi. Cantug nag kër gi waaye cantug yoonu murid yëpp, ndax taxawaay bi nga xam ne Touba ca kanam am na ko ñëpp lañ ko amal, ndax danoo fekk li murid yëpp bokk ñu jël ko féetewoo ko, jël seen yitte, seenu xam, seenu man, ubbi ci yoon wu leer woo xam ne mën naa saafara lu bari ci mbiri dëkk bi, ñu woo ca ñëpp yaatal ko lool. Loola nag murid yëpp lañ ko defal, ndax murid bu ne amoon nga yéene yi man li nga xam ne war na ci dëkk bi lépp ba mën koo defal sa bopp ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm naka jekk ci taxawaayu dëkk bi waaye taxawaayu kër gi, ndax lépp luñ mës a xewle di màggalu Cheikh Ibrahim di lu mu ci mën a doon, daanaka yitte woowuñ lu état di defal ay màggal ak xew-xew yi ni demee, ndax lépp lu Touba ca kanam am tañ xam ne alali sëñ Touba la, buñ ko soxlaa danañ ko def ca nam gën a rafete. Loolu jiitu na tey bis bii itam tàmbulee ci bi nga xamee ne ci la ñuy denc sëriñ bi keroog ci àjjuma ji ci guddi, lu mu gàtt gàtt daal dinañuy taxaw tem, ndax lépp lu fay éclairage tañ soxla woon ko lool daal dinañ koy def ci anam gëm gëne. Ginnaaw loolu itam lépp lu ñu aajewoo ci li mbooloo mi yittewoo yi fiy daje démb ak tey ak suba, lépp luñ ci am tañ yittewoo ko yéwénal nañ ko. Kon loolu bu ci yemoon képp mu doy sëkk ak cant. Ni ko sëñ Moussa Ndiaté waxee rek nag tam mate ko sëkk, moom duñ ci dellu te mooy soññe ak gërëm leen ci taxawaay bu rafet bi. Waaye li nuy wax mooy sëñ Fallou mi diggam ak sëñ Abibu. Sëñ Fallou nee na sëñ Abibu mënta wax ci moom ndax léppam la, rakkama, xaritama, ab soppeema. Xam na ne it ab taalibe la, ndax sëñ Touba moo lal seen diggante ci ak bokk, waaye itam xam ngim xam ne noo bokk sëriñ bi bokk liggéey bi tax na ñooruwu ko ci dara. Kon mi ngi koy sant di ko gërëm, mbooleem cant gum yëkkati jëmale ko ci moom ci lu mu def ci lu baax jëmale ci Touba ca kanam delloo na ko ko moom, ndax bu ko ci boole wutoon du ko ca mane noona. Muy dem gum dem Mauritanie mu yaatal ko fa, ubbil ko këram ne ma mën mii da ngay dem, ndax ma ndigalul da ngay dem. Loolu it danaa ci del si wax ci diggante sëñ Ndaam ak Touba ca kanam.
Am na lu jiitu wax nañ ko, mooy cër bi nga xam ne Cheikh Ibrahima da koo am ci Touba ca Kanam, te mooy ñu njëkk a dajee kër sëñ Ndaam ca mbaar ma, waxtaane fa, sose fa daayira Touba ca Kanam. Loolu ab cër la boo xam ne Yàllaa ko dogal, ndax mënoon nañ koo defee fu bari, waaye foofa la ko Yàlla njëkk a dogale. Leneen la ca dolleeku mooy li ma wax léegi, booba kat bañ koy war a def tàggu naa sëñ Ndaam, ndax boobu fekk Touba ca Kanam coow li daa bari lool, xëy na fu bari sax mënuñ fa woon a dugg di fa daje, di fa yëkkatee yëf yi, ndax fekk na mu ne ci groupe WhatsApp ba coow li bari. Waaye moo ko waxee sëñ bi leeral ko nam demee, da ko rafet lool, ne ma bismillah, ne ko sëñ laat waxe sañu ma woon a jekki-jekki dajale fa mbooloo mi te waxuma ci ak moom. Bañ ko ko waxee mu rafetlu ko, ànd ci, ñu daje fa taxawal daayira bi di ko doxal. Keroog bii ñu yëkkatee opération defar yoon wi 2020, dafa taal rajoom ne ci biir néegam, dégg ma ca rajo ba ñuy waxtaane lu jëm ci liggéey bi. Mu daal di may woo sama téléphone ne boo ñëwee nga ñëw ma jox la 1 million ma tàmbale ko ci liggéey bi. Jàpp naa ne 1 million boobu moo ca jiitu. Kon loolu ba tey ab cër la. Waaye nag ni ñu ko waxee rek, Touba ca Kanam sëñ Touba ko moom, ñooñ sëñ Touba ñoo koy liggéeyal, ñoom ñii ñoo fi nekkal sëriñ bi ànd ak murid yi, kon lépp day delluwaat sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu taxawaay bi, di ci ñaan bu baax, di feddali rek ne alaa kulli haal ab murid laay doon, te it sëñ Touba rek laay fas a liggéeyal. Sëñ Abibu mi keroog bi ñuy war a dem Mauritanie, damaa tàggu sëñ bi, ndax damaa am ay liggéey yu ma ko xamee loon, ñemewu maa génn dëkk bi te yëgu ko. Mu ne ma boobu Cheikh Mbacke nga fa seere la ci, ne ma neel sëñ Abibu lu mel ni liggéey boobu lu mu la ca soxlaate, loo ko ca sant, lu mu la ca sant na nga ko def, mooy na la tàggu, boo bu la ca bàyyee rek moo cay sama kàddu. Kon woon ma ne lu jëm ci Touba Ca Kanam jërëtut nga ma ciy tàggu ci dara. At yu mujj yii sax nag xawoon na ma libéré ci lu bari, ndax jàpp ne Touba Ca Kanam damaa yen ba te bëggu def loo ma dara loo xam ne day yàq loola ci liggéey bi. Bi sëñ bi mujjee ñëw it wax ceeg moom, lam ma wax mooy sa way jura bu dul woon dara it sa digganteeg sëñ Touba ak moom lu mu la sant war nga ko def. Kon déglu ko, fu mu la jëmale nga jëm fa. Ndigal loolu it fas nañ ko yéene wéyee, di feddali wëllëre weeg ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñi fi nekk ñëpp ay soppe lañ, ay wëllëre lañ, ay mbokki taalibe lañ, ay xarit lañ. Kon ñu ngi feddali loolu, di sant ak gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke.
يغني عن السيوف والرماح نما السجاه نما خاسم ماهي للبار قد وجهت عند الباري مدان بي قد سرت مثل باري